Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy siiwul ci seen Sëriñ Abdou Dieng Tawfekh, maa ngi leen di nuyu te di leen jaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di wax rek ne abonné leen ci seen bi, ndax seen njariñ moo nekk ci biir, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Incha Allahu rabbi, képp ku ci abonné doo ko rëcc, ndax daañ ci dugal ay xam-xam yoo xam ne du gudd lool te dina am njariñ lool, incha Allah. Tey nag dañ leen di andil loo xamante ne bii képp ku ko def, incha Allahu rabbi, di nga mucc ci cat, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yaa xam catu bët la, wala catu làmmiñ la, wala catu jinne la, incha Allah. Muy lu gàtt nag, ñu leen di wax abonné leen ci seen bi te ngeen partagé ko, incha Allah. Seen bi nag li ko tax a jóg mooy faj ñi mën a ñëw ba agsi ci ñun, ñi mënta ñëw jokkook ñun téléphone, ñu téel leen kurus, jox leen cangaay, waaye jox leen saafara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci barki Maamor Anta Sali, seen jàngoro faju, incha Allahu rabbi. Kon nag bismillah, tey leçon bi ñu leen di indil mooy dangay bind fii jiidiha. Ana ñaata yoon nga koy bind? Dangay bind fii jiidiha 33 yoon, muy 33 fois, nga fay ci ñetti xali sawara, nga fay ci ñetti xali sawara, incha Allahu rabbi. Nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee ne cat moo la téye, day daal di dañ ci saasi. Kon nag ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.